Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 12 ci weeru koor ci atum 1442 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 25 ci weeru awril ci atum 2001. 12 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub dibéer bi, li ñu ciy tere tere watandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal samay bàkkaar, Yàlla nag ma yërëm, Yàlla nag ma jubal, Yàlla nag ma jàmmal, Yàlla nag ma wërsëgal. Allahumma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen lekkul aw ñam mukk wu gën ci li bàyyi ko ci li mu liggéey ci loxol boppam. Yonente Yàlla Daawuda alayhi salaam dadaa dunde aw ñaqam. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 33 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 32 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 32 simili, timis 19 waxtu wu tegal 24 simili, gee 20 waxtu wu tegal 35 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 48 simili, di so 19 waxtu wu tegal 20 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 25 simili. Waxtu dog wi 19 waxtu wu tegal 24 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.